Dal xel yaa jara àndal, yow la ñuy voteel ba Sénégal neex. Yow la ñu wóolu nga teewal ñu ci penc ndawi réew mi ba Sénégal neex. Yàgg na.
Président Madana, tey kontaan nañ te niñ kontaanee tey le 18 buñ si paree, Yàlla nga kontaanee nu ko raw. Ngeen xëy suba teel dem voter la liste Dund ngir buñ demee Assemblée nationale ñu soppi Assemblée nationale bi. Liñ leen di naxee mooy jox leen gouvernement bi majorité. Loolu moo fi dakk. Duñ jox kenn majorité bi, gouvernement moom duñ ko jox majorité.
Mouhamadou Madane nee na même pas yi nga xamante ni tey seen passion sax nekk ci biir kër gi dañ ko war a yokk. Waa mais laaj ci yokkal ku liggéeyul, waa kooku liggéey lu mu nar a am. Dem na ba ni Sénégal lu muy métti métti métti, jeune bi nga xamante ni sénégalais nga, weer bu dee lu mu néew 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 war na am lu ñu la jox loo xamante ni di nga ci mën a dund en attendant. Maanaam dëkk warul métti ba nit warul lekk, warul naan. Léegi nag moom mu ñëw ne leen dund leneen. Xanaa nag kuy dund lu neex sax soxla nga dund leneen lu ko gën a neex.
Sama engagement politique, sama profession de foi, engagement la pour jeunes yi, engagement la pour jeunes yi, parce que boo jàppalee jeunes yi, jàppale nga jigéen ñi. Kon ku jàppale jeunes yi, di nga jàppale suñu yaay yi, te boo jàppalee jeunes yi, jàppale jigéen ñi, jàppale nga Sénégal yëpp.
Li tax man sama engagement mooy nii, daf ma wax ni jëmuwaayam mooy dundu nit. Donc président Madani Kane nee na nit kooku mooy acteur principal, mooy le dénominateur commun de sa politique.
Problème mu Tëngéej xam naa ko, te lu ma xaw a gën a jaaxal ba ma saa yu ma ñëwee Tëngéej daf may fàttali temps année 90 91 biñ fi nekkee ba 97, ma gis ni Tëngéej presque dara changé wu fi. Rigole yaa ngi fi, problème mu assainissement yaa ngi fi, ak yeneen problème yi nga xam ne Tëngéej waaye moom la ñuy dund boobu ba tey.